صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Loolu mooy jëmmi sëñ Mor. Sëñ Mor garab la woon goo xam ne ker gi dafa sedd guyu, boo ci toogee aw naaj du la laal, te moom naaj bi du ko wàññi dara. Mu booleeg nag di meññ ay doom yoo xam ne du am ab joxooy ci biir, doom yoo xam ne du am ab saal, di la ko rootalal ngay lekk ba noppi di naan, tëdd ci ker gi. Njëriñal kese la woon ci doomu aadama yëpp, ci saayir ak ci baatin. Kër gii nag fi la ganee addina. Kër baayam ma woon di Maam Ndiasse. Bi ko sëñ Touba toxalee Njaaréem, jox ko ndigalal muy jàngale alxuraan. Bi sëñ Touba ñëwee Njaaréem nag la woo Maam Ndiasse, jox ko ndigal muy jàngale alxuraan. Yooye jamono sëñ Balla Coro mi rakki Sëriñ Touba, bokk ak moom benn baay ba noppi di taalibeem, jébbal ko boppam, booba moo yor dëkk bi. Moom la sëñ Touba jox ndigal mu ndattal kër gii Maam Ndiasse Cissé, baay bi sëñ Mor. Mu nekk fi di fi jàngale alxuraan. Sëñ Touba joxe ndigal soxna Mariama Gajaga kon jébbal ko Maam Ndiasse. Ca deen sa sëñ Mor Mbaye Cissé juddu 1914. 1914 moo sëñ Abdou Lahad ñoo bokk am at. 1914 la feeñ ci kër gii di kër baayam. Maam Ndiasse fi dëkkoon di Ibrahima Cissé. Ñii naan ko Baraama Joor, lu ne mag ñi daan nañ ko wax, waaye sëñ Touba noonu na ko woon Baraama ak yooyu yëpp Ibrahima juñ yàq rek la, waaye sëñ Touba moom Ndiasse la ko daan wooyee, Ndiasse sama kàng mi. Mu nekk fii nag di jàngale alxuraan ba sëñ Mor gane addina ci 14. Baayam it moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal, moom sëñ Mor Mbaye Cissé. Mu jàng xam-xam ci sëñ ma dem ba sëñ ma dem tafsiral ko alxuraan, ba sëñ Mor bind na téere tafsiru alxuraan boo xam ne ci wolof la. Téere baa ngi fi. Waa kër sëñ ma dem jëloon nañ téere boobu ngir muul ko di ko tasaare, waaye sëñ Mor moo ko bind ci wolof, na ko sëñ ma dem firi looloon ci wolof, noonu la ko bind lépp kaamil bi ba mu àgg ci wolof, ba mu àgg mi ngi fi. Mu am xam-xam nag, man alxuraan, waaye sax nag ci jàngale alxuraan ak jàng ko. Man biñ ma fiy indi ci daara ji, damaa feram sow bàyyi sëñ Mor Ndiaye mii la ma sëñ Mor jëkk a jox, sëñ Basiiru Ndiaye boobu mooy kilifa daara ji. Lu sëñ Mor di wax rek sëñ Basiiru Ndiaye lay wax, danaan ana Basiiru Ndiaye, muy sëñ Bas Ndiaye um Ndengleer, moo jur sëñ Mor mii, mu tudde ko sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Mor Ndiaye mii. Loolu seede la ci. Moom la ma sëñ Mor jëkk a jox, gannaaw gi la ma yoral boppam, jëlal ma ci sëñ Bas, yoral ma boppam. Te booba bu ñu xëyee di tàngal café, sëñ Mor mooy saaf café gi, man damay xambu taal rek, loolu laa man. Sëñ Mor di saaf, bu café gi ñor ma wal café gi, ndox mi bax ma segg. Daanaa segg café ba noppi, duñu am luñ suukar rek café ngir naan café, waaye du ne demal ci bitig ba ñu lebal ma ko wala demal ci diw, danaan ubal foofu ba yàlla ñëw. Daanan toog bañ julli tisbaar, wallahi asim, ba waxtu bi te fekk du naan café, ndax lu ko jar amagu fi te duñ ko wuti feneen. Noonu la wakiirloo woon. Wakiirlu rek ci sun borom, du jàmbat dara, du tawat dara, du ne kenn salaamaaleykum, du ne kenn nangam laa bëgg wala wutal ma nangam, mësta am. Amul kenn ku ko mën a mas a wax. Kenn mësta ñëw di ko ñaanloo mu man la ne jox ma nangam. Sëñ Mor Mbaye Cissé mësu koo wax, amul kenn ku ko mën a wax ci àddina. Da nga nuyu soo sax siyaare ko, jox ko siyaare, mu xool ko, wàññiwaat ko, delloo la ne la li nga joxe daa bari. Aka doylu. Ku doyloo ngi noonu. Nit jënd na oto ca Ndakaaru, jëndal ko sëñ Mor Mbaye Cissé, indi ko ba fii ci buntu daara ji, mu gaare oto bi ñëw.
Nuyoog sëñ Mor ba noppi jox siyaare beeg yëpp, yëkkati caabi oto beeg kayit yeeg lépp, ne ko woto bii maa la ko jëndaloon. Sëñ Mor jël yëpp téye ci loxoom di waxtaan ak moom, di ko defaral ay ñaan ba àgg ba jox ko ñaan yi ba nga xam ne mu tàllal loxoom mu ñaan mu dem rek a ci des, mu yëkkati caabi woto ba kayit yi ak lépp ne ko woto bi mayaat naa la ko. Benn sëriñ ay def loolu? Ku xam sëriñ buy def loolu na ma ko wax. Sëriñ yi jamono jii ku ci xam sëriñ buy def loolu rek na ma ko wax. Nga ne ko woto bi mu ne la man damaa demut fenn moo tax wata kuy am soxla moo koy kii kuy dem fenn. Oto bi soo ko fi bàyyeet benn ma jox ko ab sëriñ addiya wala ma may ko sabab xarit. Sëriñ baa koy jox addiya nag wala xarit ba ma koy may lu ma leen ko yéene yéene yow mi ko liggéeyoon ba am ko yow laa ko gën a yéene. Delloowaat la ko. Kooku kenn la. Foo gisee kuy def loolu ku ko gis na ma ko wax. Noonu la meloon, dafa doylu. Wutiwu dara, bàyyi boppam Yàlla rek ne ci alxuraan ak xasida ak aaju ju ko wax waaye wax mu faj ko. Ndax waxoon na ci làmmiñam ne ñaan naa Yàlla ci barkeb sëñ Tuubaa koo xam ne aajo ja nga yor nër ta faju bul mën a ñëw ci sama kër di ma ko wax si ba sun borom may na ma loolu. Ku mënte aajo ju dul faju rek borom du mën a ñëw di ma ko wax. Waaw. Moo tax ku sa aajo nar a faju yaay mën a ñëw ci kër gi di fi tawat si dara.
Xam naa dañuy dugal benn laaj rek ndax sëñ Mor Mbaye Cissé digganteem ak mag ñi nekkoon Njaareem ñaar lañ ciy tudd, sëñ Moussa Ka tudd Cheikh Ibrahima Fall. Diggante boobu ak keneen koo xam ne jàpp nga ne am na xalaaxa digganteem ak sëñ Mor Mbaye Cissé looñu ciy indil?
Ñëpp la amaloon. Ñëpp la amaloon. Sëñ Mor noonu mu mel ci Cheikh Ibra la meloon ci mag ñi ñëpp. Ku say bët mës di metti nga wànnen wala say bët di metti mu lëndëm wala dara, boo ñëwee Cheikh Ibra Fall lay wax juróom-ñaari yoon tafli ci say bët nga wér. Cheikh Ibra lay wax juróom-ñaari yoon tafli ci say bët nga wér. Ne ba ne turu Cheikh Ibra moo mën a faji bët ndax Cheikh Ibra Fall rek a gis sëñ Bamba.
Oh. Cey Yàlla.
Ak kon kooku ak gëmam moo fa àgg. Soo gëmul nag fa mu gëmam toll nga toppandoo ko doo gis loola. Ndax ci gëm yi la ñuy rawantee. Gëm yi ci la ñuy rawantee. Gëm yi ci la ñuy rawantee. Sëñ mat dem nee na toog na fi sëñ Touba, sëñ Touba ne ku ma jàppee ab yonent, ku ma jàppee Yàlla, man sëñ Touba nga jàppee ma Yàlla mu dëggu ci sa xol, nga xay da nga maa def Yàlla te mu dëggu ci sa xol bii, bu saa taxawee ne Yàlla lay def jaamam ba mu gërëm ma def na la. Ku ma jàppee ab yonent mu dëggu ci sa xol, bu saa taxawee na ab yonent di def saxaabaam ba mu gërëm ma def na la. Ku ma jàppee wàllu yi it mu dëggu ci sa xol, bu saa taxawee ne wàllu yi def taalibeem ba mu gërëm ma def na la. Kon gëm yi foofu lañ toll, ay escalier la, dañuy rawante, nit ñi dañoo jiitoonte. Ki toll fii ak ka tollu fee bokkuñu. Ba Cheikh Ibrahima waxtaan fii mu di wax ak mag ñi ba am ku riir mu ne ko demal demal daanu ca teen bee, mu riir rek dem juutal boppam daanu ca teen ba ca biir kaw lalab Cheikh Ibra Fall lañ dégg dëllam jë lalab Cheikh Ibra ba ca néeg ba ca la daanu. Gëm a ko yóbbu moom yemale woon na dee ak dund, waaye li ko Cheikh Ibra wax loolu lay def. Sëñ Tuubaa bañ ko bëggoo faat loolu ba muy sànni boppam daa yemale dee ak dund. Waaju dara daa sànni der bi rek xalab boppam. Yàllaa ko wëlbati jubbanti der ba wëlbati ay tànkam ba mu cëppeelu ca der ba mu di ca julli ba noppi ab jëxam di takk suuf. Lépp Yàlla la. Yàlla moom saa soo xamee ne def nga li nga man la nga mënul nag mu defal la ko. Kon sang bii di sëñ Mor Mbaye Cissé fii la nekkoon, digganteem ak mag ñi noonu rek la meloon. Ndax diggante baayam ak mag yi noonu rek la meloon. Sëñ Mor amul kenn kenn xaar ma Yàlla, dafa mësta am xaar ma Yàlla, mësu koo am kenn kenn. Ñi dul jullit sax amut ak ñoom xaar ma Yàlla. Catholique yi sax dañ daan ñëw ci moom. Am na bis boo xam ne catholique ba ca Ndakaaru kilifa ga day am ku muy fal ci kër catholique gi ci Njaaréem, mu dawal wataam ñëw fii andil sëñ Mor carte invitation ne ko bu bis baa danañ la jël si nga fekkee si li ñuy def fii ci kër làbbi gi. Bu bis ba jotee Woto bi ñëw jël si sëñ Mor, man mii maa wuy ji, man la sëñ Mor yebal. Ndax yooyu moom buñ mësta ànd maa cay dem ak fu mën a doon. Bañ demee ñetti fauteuil lañ teg, maa toog ci fauteuil bi ci digg bi nii, gouverneur toog nii ci fauteuil bii, préfet di commandant toog ci fauteuil bi ci sama càmmooñ. Ñuy def seeni way ak seeni fecc ak seeni yëf yooyu. Léeg-léeg gouverneur sëgg ne ma: "Waaw sëñ bi, nun nu nuy def?" Ma ne ko: "Nan sax ci lexlaas, nanuy jàng xul huwallaahu ahad allahu samad. Nun daal nanuy wéetal Yàlla. Ñoom buñ dee wutal Yàlla soxna ak doom, nun nañ ko wéetal, xam ne amu ko." Waaye bañ demee ba gouverneur di yewi ko, préfet di yewi ko, ba ne leen bu leen dem bàyyi ma fi, wallahi asim, wax leen ak kilifa gi ndax may mu yewi ma. Bañ waxee kilifa gi dana ah déet, marabu moom du mën a dem, moom li fekk mbir mi jeexut du fi jóge, ndax moo fi représentant sëñ Mor Mbaye Cissé, du dem. Ci kër labbe gi daanaka fa laa xaw a yendu ba seeni mbir àgg ma door a ñëw. Sëñ Mor moom si xoolutoon sikkas kenn. Am na mag mu mas a ñëw fi moom di sikkal njàngum tubaab, di wax naan tubaab yéen ñi, waaw yow di Cissé, bu ñëpp defoon na yow addina baax, waaye doomi araam yi jël seen doom yi ñuy jàng tubaab, ku jàng tubaab sawara nga jëm. Lu ne mu di ko wax. Sëñ Mor da ceel di bind rek, muy xas njàngam tubaab rek. Bi mu bëggee dem nag tàggu sëñ Mor, sëñ Mor ne ko: "Ah man de lii ma la bëggoon a jox addiya, ku jàng tubaab ba ma ko jox. Te gis nga ko tuba yi tubaab sax la sol, te yow ba nga fi toogee ba tey da nga xas tubaab, kon du ma la ci mën a jox." Góor ga ne ko: "Dama doon kàcci rek, dama doon kàcci donc li ma doon wax dara du ci dëgg, dama doon fen, fen dong laa doon def waaw."
Sëñ Moussa Ka dañoo wax ne tawatoon na ay jamono ñu indi woon ko fi, loolu looñ ciy indil?
Waaw, ma àggale lii. Sëñ Mor ne ko: "Yow ak ñu demee ne yéen, yéen a tas adduna. Yow ak ñu demee ne yéen, yéen a tas adduna." Ne ma: "Mbay." Ma ne: "Mbàkke." Mu ne ma: "Taalal lampe boobu." Lampe bu mel nii la ma defaloon sama bureau. Ba toog jàkkaarloog moom, ma geesu nii bés lampe bi mu tàkk. Mu ne ko: "Ana wàlli bu liggéey lampe bi? Ban wàlli yoo ko liggéey?" Wax góor ga ne ci Yàlla. Mu ne ko: "Xaalis bii tax ngay wax loolu, mooli wuñ ko Tiwaawoon, mooli wuñ ko Tuubaa. Xaalis bi waa Tuubaa liggéeyuñ ko de, waa Tiwaawoon it liggéeyuñ ko, te mooy dimbale waa Tuubaa ak waa Tiwaawoon. Kon ñu ko liggéey jëruñoo xas." Ne ko nit ku ne jàppe ko ne ab gàtt, ab gàtt lu mu duuf duuf am na sébburit ak yax, waaye mën ngaa lekk ca ndawal ga la nga soxla ba regg te doo lekk yax ya, doo ko laal, waxuma di dem ca sébburit sa bu amul ayib amul. Nit ku ne waxal lam baax le, la ca des sa yoon nekku ca. Waxal lam baax le, la ca des sa yoon nekku ca. Moom foofu la nekkoon. Sëñ Moussa Ka mi nga wax bi muy ñëw fii, man wa maa sayidnaa illaa bimaa alimnaa, man du ma la wax lu ma fekke wut. Lu ma la wax lu ne rek daa xew ci sama kanam ma fekke. Ndax man yàgg naa ci daara ji te matuma daal alxuraan. Sëñ Mor ma dugal néegab góor. Waaw, lu ma la wax rek lu ma fekke la.
Dëgg la ngiran.
Bi sëñ Moussa Ka ñëwee fii, dafa andi ay téeréem, génne la ci mbindum Serigne Touba di ko won sëñ Mor. Ñuy xool mbind ma ak la ci sëñ bi wax, muy ak xasida yoo xam ne lépp sëñ Touba ko bind. Sëñ Mor di wëlbati di wëlbati ba mu yàgg mu ne sëñ Moussa Ka: "Mbind mi ne mooy am na lu ma wax." Sëñ Moussa Ka ne ko: "Ah, mbind mi lu mu la wax nga ne?" Mu ne ko: "Sa tawat jii da nga ci wér ba am juróom-ñaari at yoo xaye dara du la jot." Mbind mee ma ko wax de. Sëñ Moussa Ka ne ko: "Ah, man de dama wopp ba gis malakul mawti Touba, ma ne naa daw ñëw njaareem gi nga xam ne wel yu màggat la ngir làqatu su fi."
Cey.
Mu nekk fi, maa ko daan yóbbu kër docteur Sidi Guissé, di ànd ak moom di ko yóbbu docteur Sidi Guissé, mu di ko may ay garab ba Yàlla dogal mu wér ba ñibbiwaat Touba. Booba mi ngi taalif xasida taarixu jumaay Touba.
Boobu mi ngi xasida gi mi ngi toll ci malaaka yaa nga naan ko siiri siiri yaa kaxbatallaahi doxal nu reer yi doxal ilal masari déqil déqil yaay gaa gëjëm saam ruuye ñëw nañ déqil. Keroog la Yàlla def première, deuxième ba troisième ñu bokki lumière. Na yett xeet yi dugg yetti wago yi ñu ma soog a déqi kon ma yóbbu bokk yi. Ku ma sa aj ci Màkka dal mu karama dugal première fa rasool doy na ma. Ku ma sa am jumaa ci yéen mbaa jàkk na tabbi troisième ma booleeg Màkka. Booba xasida googu foofu la toll te xasida gi daanaka xaw naa jege 2000 bayit. Ci loolu la nekk ba mu demee àggale na xasida googu ba wayaat fi lu baree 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 bari ci ay xasida. Bi ko tawat ji daanee laatee, bi ko tawat ji daanee laatee, mu yónni ci sëñ Mor. Sëñ Mor da ko man la ma mbind ma waxoon mat na. Mbind ma la ma waxoon moom mat na, 7 at ya mat na. Teguñu ja ab diir mu dellu ci boroomam. Waaye noonu la meloon ak sëñ Alsaan Salaam mii. Sëñ Asan Salaam ma nga nee photo ma nga nee. Am na bés ku ñëw ci sëñ Mor di ko diingat, di diingat sëñ Asan Salaam naan moom du dara lu dul ab tëgg nekk di woote ak wilaaya ak di woote lii ak lii ak lii. Sëñ Mor da ko yow de da ngaa desee xam Yàlla, yow de fi ngay waxee bokkut ak fi Yàlla ne. Ndax fi mu ne de soo demoon ca marché Njaaréem bee àgg fi benn barab tekki sa tubay di saw, ab alkaati ne la eh góor gi nga gees ko mu ne la bul saw foofu de, doo laaj alkaati ba géer la wala ñeeño la wala lu mu doon, da ngay takkaat sa tubay dem rek. Yow da ngaa umpale fi Yàlla ne rek. Waaw. Ay fan lañ ca teg sëñ Assane ba mu ñëwee fii nee na sëñ Mor ki ñëwoon fi man di ma ci yow di ma diingat am nga ci jaamu Yàlla ak nangami at. Kon yoon wi roy ak romb rek mooy li ci gën. Kon bis bi daa xat tey. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp di baal àq ñëpp. Sama doomi sëriñ a ngi nii. Sëñ Malick Cissé mii doomi sëñ Basirou Cissé mii taawu sëñ Mor Mbaye Cissé. Te sëñ Moussa Ka noonu na doomi sëriñ sëriñ la. Mat naa mayi gët. Sëtub sëriñ sëriñ la mat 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 bul def ngooge ba màggaloo ko na nga raam man muuge. Kon Yàlla màggal la ci barkeb maamam ak i mbiram ak darajaam ak baayam. Bul toog fi sab sëriñ di soow nepp toole wala nga bokk ak moom di lekk xoole. Laa tarfa'u aswaatakum la Yàlla wax ci alxuraan, bu leen fa soow sàkkaa marax. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di balu ak ñëpp, dama tàmbalee woon di baal ak ñëpp di ñaan suñu borom boole nu jéggal ci bis bu tedd bii di bisu sëñ Mor Mbaye Cissé. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.